ربنا وسلم على من وهو للخلق رحمة وشفاء. يا ربنا وسلم على من وهو للخلق رحمة وشفاء. يا ربنا.
Xam-xamam ba iduruna way leen ma sun haadi haadi samaayam leer na sunu joofel ci moom foor na xam-xamam ba iduruna way leen ma haadi samaayam leer na sunu joofel ci moom foor na xam-xamam ba iduruna way leen ma haadi samaayam leer na sunu joofel ci moom foor na xam-xamam ba iduruna way leen ma sun haadi samaayam leer na sunu joofel ci moom foor na xam-xamam ba iduruna way leen ma
Sénégal yëpp di ko safoo, mu ne waaye Ndéem tamit di ko safoo. Al imam Amadou Touré nee na moo ngi bokk ak yéen mbégte bi ak bés bi tey ak gan gi nga xam ne Yàlla daf ñu ko jagleel, mu nar ñu andil ak leer, bàyyi fi ak leer te muy xam-xam. Su ko defee ci biir loolu nee na nuyu naa borom dëkk bi di Papa Jimba Diallo, moo ngi nuyu imaamu dëkk bi di Baye Niass Gueye, moo ngi nuyu soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ñu bokk benn pas-pas ci lépp loo xam ne dafa yëngatu ci dëkk bi rek, ñu ànd ci ak ñoom ca bopp ba sunu yaay Aïda Sall ak sunu yaay Soxna Jaw, ca jigéen ña ba tey ku mel ni Ramata Silla, Soxna Sakho ba tey ak sunu yimpaañ Fatim Ka. Sunu baay Amadou ba tey nee na mu ngi gërëm dëkk bi yëpp, ku demee ni Baay Jamal Faye, Cerna Sall, Babacar Ka, Baram Ka, Alhaji Touré, Modi Diouf, ñoom Moussa Sall. Nee na dëkk bi daal, Cheikh Ndiaye nee na dëkk bi daal képp koo xam ne donte jaaru sa tur, jàppal ne kontaan na ci yow ndax gis na la ci jotaay bi. Nee na mu ngi ñaan rek Yàlla may ñu ay at ñu di ko teewee ñun ñëpp, kenn bañ a wuti. Su ko defee ba tey rek ñu leen di fàttali ne mu ne conférence bi moo ngi def en direct Diiné Ji FM 99.3 ak Kaolack. Mu ne su ko defee loolu ren lu rëy la fii ci biir Ndéem, te yaakaar naa ne chaque at tamit dafay gën a yaatu di gën a yokku fii ci biir Ndéem, ndax wax nañ leen ne aadi adduna bi ñëpp a ko soxla, waaye ñun waa Ndéem ñoo ko gën a soxla. Moom xam na ci dara, dañ koy tiitaroo di ko puugareewu ci côté bu nekk. Kon su ko defee programme bi mu ngi war a continuer, ndax nag jot amut, ndax am na yeneen i itte yu koy xaar te ñeneen i doomi aadama ñoo nga taxaw di ko xaar. Kon su ko defee dañuy wéyal programme bi ci niñ ko daan defee, comme niñ ko daan defee at yi weesu yëpp. Ren wax nañ leen ne mooy fukkeel bi yoon ak juróom, 15e édition fii ci Ndéem.
Aadi di ko taxawee. Kon loolu du benn fan, du ñaari fan. Kon Yàlla na yokk. Kon su ko defee, nee na ñoo ngi leen di jaajëfal. Ba tey ci biir programme bi, wax nañ leen ne mbooleem ñu teew bàyyi ko ci yeneen i dëkk, monsieur le maire muy Sané Diaw, gis nañ ko fi ak délégation am, taxaw na tamit ci wàllu conférence. Su ko defee, Amadou Mbaye, nijaay Amadou Mbaye, nee na moom it moom ci jotaay bi teew, moo koy sant di ko gërëm, di ko yaakaar tamit, di sàkku ci moom ñaan. Nee na jërëjëf, sa teewaay nee na ñoo koy rafetlu bu baax.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mboolem ku fi teew, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi lay nuyu. Di jiital si nuyoo bi sunu sëriñ Mouhamad Hadi Niass, di nuyu mboolem ku fi teew, waa Kër Mandongo, waa Aneen ñëpp, waa Looheen ñëpp, gis nañ leen. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di wax ne ak si ngeen seen dëkk, ndéem seen ndéem la. Sëñ Hadi, ñëw nga sa dëkk, ndéem sa ndéem la, ñëw nga fuñ la namee. Léegi daal ñu ngi sàkku nga ñaanal ñu, ñaanal waa dëkk bi, ñaanal mboolem ku fi teew, Yàlla yokk ñu zahiran wa baatinan, defal ko mboolem jullit ci barkeb Alquran. Ñu lay ñaanal yow tamit, Yàlla dëgëral sa taxawaay, Yàlla yokk sa fan, barkeel la, barkeel sa njaboot ci barkeel Alquran. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu mbooleem ñu teew ci jotaay bi ci turu sunu kilifa di Mohamadou Ka, ñu gën koo xam ci Jumba Jàllo, ak mbooleem notable dëkk bi. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëriñ bi, muy sëriñ Mouhamad Hadi, di la xamal ne dëkk bi yëpp ñu ngi lay nuyu te di la siyaare te di la dalal jàmm, te xam ne gan gi gan ak dëkk bi la. Man nañoo wax sax ne Hadi dafa bokk ci dëkk bi, dootul gan ci dëkk bi, ndax lépp lu fi xew lu nekk rek, mbokk yëpp seen xel day dem sa moom. Ba tax na dëkk bi yëpp ñu ngi lay safoo bu baax a baax, te di la ñaanal Yàlla ak yàgg fi ak yokku gu ànd ak wér ak barkeel. Di sàkku it ñaan ci dëkk bi. Ñu nit suñu yitte lépp de mooy dëkk bi yokku, dëkk bi am jàmm, dëkk bi am barke. Ndaw ñi it nga ñaanal leen, suñ Borom wéral leen te yàggal leen fi, dafa leen tawfeex, ndax dëkk kat ndaw ñoo ko yor, te ndaw moom jub te am dimbal rek moo koy dimbali. Kon ñoo ngi sàkku nga ñaanal ndaw ñi ñu jub te wér te am xéewal. Mag ñi fi nekkee, suñ Borom yàggal leen fi. Suñ barab bii nga xam ne it moom nga jàkkaarloo di jumaa ji, ñoo ngi ciy sàkku ñaan, nga ñaanal si Yàlla, suñ Borom àggalee nu ko. Ndax it nag dëkk bi, jumaa ji moom mooy ndamal dëkk bi fi ñu toll, ndax dëkk moom bu Alxuraan dee dox, jumaa ji dafa war a dox. Te kon bu fekkee ne dañuy tàntal Yàlla wala néeg la boo xam ne lu waay di wut ci lislaam fan cey wutee, ku ñu takkal ab sëy fa lañ la koy takkee léegi. Képp ku wàcce liggéey, buntu jumaa ji lañ la indi, ndax kenn ba wut xel bàyyi ko ñu taxawal fa def lu buntu jumaa ji. Kenn ba wut xel nga bàyyi ko fi liggéey, ñi woo keneen mu taxawal la pour ñu Alxuraan. Kon mbokk yi, ñu góorgóorlaat, gën a sàmmantaat ak diine lislaam, gën a góorgóorlaat ci daara yi, gën a jàppal néegu Yàlla bii, te gën ndaw ñi, gën a xormaal mag ñi, tax it xam ne mag ñi it gën a yërëm ndaw ñi, ndax lislaam kat noonu rek la mën a demee: ndaw ñi yërëm mag ñi, mag ñi it yërëm mag ñi, xormaal mag, ndaw ñi xormaal mag ñi, mag ñi it yërëm ndaw ñi. Suñ ko defee rek, lépp daa tegu su yoon. Tey dégluwante, tey yéenante aw yiw, tey baante xel, tey wegante. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di balaa ko ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله، من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم، ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه. أولئك حزب الله. ألا إن حزب الله هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu. Alhamdulillahi alladi awjada fa rahima wa amara fa jaza wa waada fa awfa. Wa salaatuhu wa salaamuhu ala munqidil bashariyati wal bashar, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje ci dëkk bu tedd bi di Ndéem, ay gor yu tedd yu baax dëkkee ko, ci ay góor ak i jigéen, làmboo ay mag ak i ndaw, boole ay xarit ak i soppe, dajale ay wëllëre ak i bokk. Yéen ñépp maa ngi leen di nuyu ci seeni tur, ci seeni sant, ci seeni jëmm. Nuyu bi gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nuyoo bi nag maa ngi ci jiital ki sabab bis bi, waral bis bi, xoote bis bi, yeyoo timit ñu wuy ji ko ci ab xooteem, muy suñu baay ju dëggu, ju baax, ju am cofeel ca xutbub Yàlla ba, Maam Khalifa Niass, di Sëriñ Amadou Touré. Nga xam ne bi ma fasanteeg moom kóllëre ak léegi ëpp na 20 at. Bët bu set kóllëre ga gën di bees, bët bu set kóllëre ga gën di rafet. Moo tax bis bi bu ko wootee, mbooloo mi ñëw wuy si ko, boole qualité ak quantité, moom mi ko wootee yeyoo na ko, ndax ku yàgg wuyu ji wootee ñiy woote la, musul tànqam lu woote kenn. Kon Amadou, maa ngi lay nuyu, di la jotal nuyoo xadara bu sell ba ñu bàyyeekoo, di xadaraab xutbub Yàlla bu tedd ba, boroom xam-xami boroom xam-xam yi, Maam Khalifa Niass. Li ko dooree ci ab xalifaam ba ci ki gën a tuuti ci xadara ba, donte kenn tuutiwut fa, seen nuyoo rek laay yanu ñëw indil la ko, yaag say dëkkandoor, yaag say bokk, yaag say xarit, yaag sa njaboot. Di jiital ci dëkkandoor yooyu ilimaanu dëkk bi, sànni fi kàddu goo xam ne buñ ci yemoon sax doy na, di imaam Baye Niass Guèye. Xaleel la, waaye Yàlla na ko Yàlla def mag. Nuyu boroom dëkk, di boroom dëkk, rakkam wax na ci kàddoom njëkk muy ñëw, mu ñëw tamit doyloo kàddu rakkam di Baye Jimba Jàllo. Tamit Yàlla na ko Yàlla jàppale, jàllale ko rek ci lépp lum dugg. Foofu nag ñuy nuyooxee suñu mbokki bopp yi, suñuy xarit, suñuy soppe, suñuy doomu ndey, suñu doomu sëriñ, Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Ghali, imaamam di doomam def délégation bu mag ànd ak waa Taïba Mbayène yi, di al imam al akbar a Cheikh Ahmed Tidiane Mbay. Mu yegg si léegi, di xarit, di soppe, di borom xam-xam, di seen dëkkandoor bu amul morom ci mbaax, ànd ak tabaarakallaahu Baay Ngom Juuf mi nga xam ne yaakaar naa ne jumaa jële ca Tayba, buñ ko laajoon ku man ci yow, dana wax ne ah, damay bañ a lim ñi mere ma, waaye ñi man ci man Ngom ci la bokk. Nit ku baax, yal na Yàlla guddal fanam te yokku wéram. Ak suñu xaritu bopp nga xam ne jotaay bu mu fekkee lépp rafet, di Insa Njaay, maa ngi koy nuyu. Di nuyu tamit ki ngeen dara jàllalee bis bi, tuddee ko ko te mu yeyoo ko, di Baal Faay, Baal Faay Géy, Baay Faal Géy. Yaakaar naa ku ko tuddee conférence wala nga tuddee ko gàmmu, gàmmu rek nga tuddee gàmmu, ndax dundam bi ak xolam bi loolu rek moo ca nekk. Nuyu tabaarakallaahu asaatisa yi fi yëkkati kàddu, jiital ci al ustaas Abdallahi ci présentation bu am solo bi. At mu jot rek suñ joxantee loxo rek ma ne ko fu sa daara ji toll, ndax sama yéene ak sama bëgg-bëgg mooy dëkk bi jàppalanteeg moom, jox ko fii pàkk, lu waay am dugal ci loxoom, mu def fi daaray alquran di dimbale seen doom yi. Loolu maa ngi la koy sas yow boroom dëkk, nang ma ci gën a taxawal bala ma fee ñëwaat nga ne ma pàkk bi laa joxe pour ñu def fi daaray alquran, ndax xam naa la te xamante nañ. Kon loolu maa ngi koy sàkku ci yow. Nuyu al ustaas Diba ci kàddu yu gàtt yi mu joxe te mu gudd.
Ak suñu doom ji ubbee alquran ji mu rafet lool. Waaye nuyu nag suñu xarit, suñu soppe Seydina Omar Touré mi di sa doom. Su ma ko nuyoo, nuyu naa ay magam. Su ma ko nuyoo, nuyu naa ay rakkam. Ndax yaa ñu boole woon te boobaak léegi ëpp na 20 at. Nga ne ko Haadi mii, maa ngi lay ñaan bu la kenn jiitu ci moom. Boo tardee ci moom, jamono dana jot nga bëgg a yegg ci moom mu jafe. Xaw ma sax ku la waxoon loolu, te loolu bu yàgg la, ëpp na ba mu ko waxee léegi 20 at. Waaye maa ngi lay seedeel ne jàpp nañu jàpp bu rafet, moom ak ay rakkam ak ay mbokkam. Lépp lu ma woote, kenn mënul leen ci jëf, donte nag ñépp a leen ci man ci wax. Seydina Omar, sagal ngeen seen baay, te nit amul lu dul waajuram. Ku ñëw ci bisu tey bii da ngay yëg ne yokku na ci mbooloo, yokku na ci taar, yokku na ci nit ñoo xam ne ñu am personnalité ñu leen wuy si. Te lépp ngeen def ko sagalee ko seen baay. Yal na Yàlla dolli leen sag.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ku sagal sa baay, ñaanal nga gudd fan, Yàlla dana la may doom ju la sagal. Ku sàngi sa sagab baay, ñaara lay xaar: guddal fan, àdduna yar la, nga gàtt fan, bàmmeel yar la. Waaye Omar, sagal ngeen seen baay lool, sagal ngeen dëkk bi di Ndéem, sagal ngeen tund wi di tund Kër Madiabel ak li ko wër. Yal na Yàlla dool leen teraanga. Mu mel ni nag Baye Amadou moom ku xiir la, at mu jot bala ñoo ñëw rek mooy tànn tema boppam. Mu ne daal bëgg na ñi wax ci ndaw yi ak ci waajur yi. Ndeke tem bim tànn sax, jotaay bi ci boppam moom la tànn, ndax jotaay bi boo ko càmbaree ñaar rek a fi ne: waajur ak kim jur. Ki ko nekk nekk na ko ba pare, wala ki pare pour nekki ko. Kon boo ko waxee dana jariñ ki nekk waajur ba pare, dana jariñ tamit ki pare pour war a nekk waajur. Kon yow thème bi nga tànn, avant nga koy tànn wala bi nga ko tànnee ba pare, jotaay bi dafa ñëw dëggal loola. Kon li ñu tuddee tibqu muqtada xaal am na ci. Mu mel ni waajur wu ne dafa am lu ko war ci njabootam, am njaboot gu ne li ko war ci waajuram. Yow waajur wile, xaq yi la Yàlla jox nga war koo jox sa doom, soo ko xeñee Yàlla, xaq yi sa doom war a am ci yow war la koo jox, Yàlla xeñ la ko, te su boobaa nga perte. Bari na waajur wuy bënn bëtam di jooy ne sama doom ji nangam, sama doom ji nangam, te waat naa ci Yàlla kaani ga xonqal bëtam ya ba muy jooy moo ko jëmbatoon. Mu màgg mu witt ko, te fàtte woon na jamonoy jëmbat ga ngir yàggaay ga. Moo tax lislaam dafa bëgg li sa doom mënalut boppam, yow miy waajur yi nga mënal ka ko. Bu ëllëgee li nga bëgg mu mënal la ko, moom tamit mën la koo mënal. Doom lu mu xam-xam may ak lu mu baax baax, ñeenta ngi mënulul ko boppam, yow waajur yi rek yaa ko mënal. Amul jenn doom ju mën a utal boppam yaay ju baax ju ko war a jur. Yow baay ji nag yaa war a góorgóorlu ba seeti yaay joo bëgg pour mu nekk di sa doomi doom yi. Waaye bul jël sa bët bii, jigéen goo gis mu taaru, sa xol xemeem jëm ci moom, nga takk ko am ca doom, te fekk na jigéen googa qualité yi ñuy tànn mu war a nekk ci moom amu ca. Soo ëllëgee boo ca amee doom ji nga xam ne bëggoo woon mu mel ni mel, yaa ko teg sa bopp. Ndax ku ut jàtt ju baaxul, donte def nga ca maanaam jiwu bu baax, doo am résultat. Kon yaay yi ñooy jàtt yi. Tànnal jàtt joo xam ne du tàlli la, tànnal jàtt joo xam ne bariwul li pakk, tànnal jàtt joo xam ne amul jànji, Tànnal jàtti joo xam ne nekkul dàkk, amul xuur, nga xam ne boo jëlee sa jiwu wi nga tànn ba jàpp ne mooy jiwu, boo ko ci jiyee rek nga mën a am résultat wu gàncax gu baax. Moo tax Alquran ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi, waaye nag wallazi xabusa laa yaxruju illa nakidan. Yaa jur suñ doom yi. Damay wax ne ku jël sa nawle jur sa nawle, waaye ku takk ku dul sa nawle doo ci mën a am doomi sa nawle. Doom yépp ci yaay rek lañ rawantee. Ku la xas raw la ci yaay, mënatoo koo jotati ba péncam Yàlla. Lu sa baay baax baax, bu xeboo di fanaani asamaan, bu xeboo di xutbu samaan, bu amul yaay ju baax mënta am doom ju baax. Waaye lu baay bon bon, doy waar lool, bu ko Yàlla mayee mu am jabar ju baax rek, Yàlla mën na koo dimbale dëggal ko ba mu am doom ju baax. Kon doom ju baax, yaay ju baax moo koy maye, waaye doom ju baax, baay ju baax mënu koo maye. Kon nag loolu liñ ci déggee, yéen jigéen ñi nekk ci seen buumu sëy, seen jëkkër yi tànn leen ba jàpp ne yéenay ñi baax, lu ngeen baax xeeb leen ko, gën leen a takkaayu, gën a góorgóorlu, gën a tarbiyewu seen jëkkër yi, di daw ci seen ngërmande, tey daw tamit lépp luy bijji seen ak naqar. Ndax liggéey boo xam ne ñaara ko bokk, te bu baaxee baay ja féetewoo ko, bu bonee ñi féetale ko yow, war ngaa góorgóorlu ba doom jooja baax. Te loolu rek la. Baay yépp ku ci am doom, bu doom ja tollee foo xam ne jafe-jafe dong la, baay ji rek la koy féetale. Kenn ku ne ci ñun bu tëddoon ak soxnaam cib lal, ñi dem a dem ba guddi, soxna sa doom jay jooy, jooy ya métti, lu muy wax moom baay ji? Yaa ngi may yàqal nelaw, jëlal sa doom ji nga nax ko. Waxul suñ doom ji de, sa doom ji rek lay wax. Bu demee ba jooy ya gën a métti, mu ne ko jëlal nga boot ko, génnee ko néeg bi. Mu génn néeg bi di bàggante ci véranda yi ba doom ja nelaw, mu door a ñëw teg ko ci sa pegg, door a tëdd ci sa pegg. Bu doom ja yàqee boppam, nga ne ko jëlal nga ñëw defar sa doom ji. Bu doom ji di jooy, nga ne ko kaay nga nax sa doom ji. Bu doom ji tilimee, mu ne ko kaay nga sang sa doom ji. Doom jooge nag bu màggee mën a liggéey ba mën a jënd xaram tabaski, mën a dimbalee baay 20,000 ci aw xew, baay ja doo door a commencé tiitaru ne sëñ Adi kii mooy sama taaw. Ma ne ko nga ma koy yéex a wax. Bi mu nee sa taaw yàgg na lool, waaye boobu ba léegi ma koy door a wax. Kon loolu lu méttee métti la. Kon nag yaay yi, comme yéen lu yàqu yéen lañ koy jiiñ, fexe leen ba bu dara yàqu. Waaye Yàlla tamit du perte nit ki ñaari yoon. Lu yàqu nga jaaral bi ko ne rek del ko takk ko bëgg koo indil sa baay ak sa yaay, du mën a dëkk ak ñoom ngir xeeb leen. Loolu tamit doo ci am doom ju baax de. Ñeen ñi ngi sax jabari internet la ñuy am. Kool ci internet bi rek mu tappe yónnee la, nga tappe yónnee ko, nga jaar ca ba takk soxna. Loolu baaxut. Golo ko am fulla la. Dañ ko mos a dàqi, mu ne lay yëg ci beneen bànqaas. Toog tuuti, jabar dina lay fekk si ko. Mu toogaat tuuti, doom ja ne lay fekk si ko. Mu ne alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bi ma takkee sama xeet. Billaahi, su fekkoon takkuma sama xeet, su ma muccee tamit sama jabar du mucc, sama jabar bu muccoon tamit samay doom duñ mucc. Kon nag am na ku takk ku dul saw xeet, nga wax mu ne ah, àll ba nga dëkk man mënumaa ñëw sëy si, yaay sëy. Su boobaa sa doom yi danañ mujj dellu seen kër nijaay yi. Sa doom yi danañ gën a xam seen nijaay yi ki seen baay yi, gën a xam seen nijaay yi ki seen mbokk yi. Moo tax suma xale yi tàggoo naan damaa bëgg takk jabar, fooy takkee? Ndakaaru. Ma ne la ndax mën naa sëy? Boo ne ma déedéet, ma ne la boo génn ci, kon yow yaay sëyi. Su la wóor ne mënta sëy, yow yaay sëyi. Te góor guy sëy gàcce la, ku ne war na koo daw. Waaye daal boo dëkkee ci àll bi, demal takk koo tolloog nga xam ne bu sa yaay ne mbaa papa ji ne damay dem tool, mu ne bàyyil ma xenu ndoxam tool mi. Waaye damay dem tool, mu ne man xaw ma fuy tool ya. Boo ne teen bi, mu ne man dew ma ca teen ba. Boo ne cere ji, mu ne xaw ma kañ laa ko gëj a lekk, date bi passé na. Ah, coono dikkal na la. Dox bu rafet ku ko bëgg da ngay dox ak koo tolloo mbagg. Soo ko defee rek, kooku mooy li ñu tuddee ci sharia al kuful atam. Kuf ut taam am na, mais kuful atam am na. Kuf ut taam mooy al muslimu kufun li kulli muslimatin. Maay ki nga xam ne maay gaynde gayndelu ki sa kanam baay. Sa baay mi di tiitaru maa koy réglé. Ma ne ko waaw, baax na. Képp kuy sëy yore jikkoy gaynde, Mu neex la, mu naqari la, yaay mujj jur xaram kër gi. Am doomi xar nag musiba la. Koo xam ne jëmut fenn, foo ko yóbbu mu dem fa. Marchandise la rek, ku jël gàddu ko. Waaye nag booy sëy, jël sa bopp def ko di xaram kër gi, bañoo dara. Fu la sa jëkkër digalee yaa nga ca. Mu neex la, mu naqari la, yaay jur gaynde kër gi. Yàlla nañu Yàlla may doomi gaynde te musal ñu ci doomi xar. Kon première charte bi, nañu utal suñ doom yi yaay ju leen mat yaay. Comme dañoo bëgg a jur suñ nawle, nañ jël suñ nawle. Ku jël sa nawle jur sa nawle. Ku fi bàyyi sa nawle am doom joo xam ne ju xees lay doon. Ñaareel bi, soxna duñ la ko may rek nga jug di wéet ak moom. Defal. Sayyidatuna Aïcha nee na keroog bañ ma mayee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, war ma koo jébbal, guddeeg keroog njàpp lañ fanaanoo, allahu akbar, asalaamu aleykum, ba bër di set, ñii ñaan suñu ànd gi Yàlla saxal ko, barkeel ko te neexal ko. Kon bala ngaa am ak rapport sa soxna, dangaa war a julli, war a ñaan ne man kat am naa gor bu bees, fas yéenee jël sama jiwu def ko ci. Waay waay, yal na ma Yàlla may résultat wu gàncax gu baax. Loolu jar na sax ay juróom-ñaari semaine nga di ko def, jar na juróom-ñaari weer nga di ko def. Maam Khalifa Niass, baayam wax na ko ko ne ko: doom, noo mën a mel xéemut ma ci xam-xam, ci wilaaya, ci mbaax, ndax jamono ji ngay sosu musuma fanaan ci kaw lal. Bët bu set damay fanaan di ñaan Yàlla may ma doom ju baax ju mel ni yow, ak ju bëree xam-xam ni yow, ak ju jubee ni yow, ak ju ragalee Yàlla ni yow. Kon doom ju baax, baay am na ci participation ci fàggu ko. Waaye ñi may la soxna rek nga jékki-jékki ñaanoo, defoo dara, jékki-jékki léemuwoo ànd ak moom, mi ngi mel ni ku am gor bu bees, mbaa kër gu bees, mbaa sanc bu bees, mbaa dëkk bu bees, jékki-jékki. Yonent bi bañ ay saxaabaam xut ñaari mbaam. Ba mu xutee ñaari mbaam, benn mbaam bi mu tuddee ko Seyduna Aboubacar, benn bi mu tuddee ko Seyduna Omar. Bu ñëwee ba ci digg péncam Madina rek, dóor ne Ali Aboubacar, Ali Omar, pour tàngal xolu Seyduna Muhammad, ngir tàngal xolu saxaabaam yi. Léegi nag biñ ko waxee loolu ngir tàngal seen xol, Yàlla dogal benn bis muy dem di defar mbaam ma rek, ñaari mbaam yi am bu ko ca wéq, bët ya tuuru. Ba bët ya tuuroo, ñi dem ca Seyduna Muhammad wax ko ko, ne ko yahuud bi nekkoon ci dëkk bi gën laa bañ, ba jël ñaari mbaam yi tuddee ko ñaari saxaaba yi nga gën a fonk. Ñaari mbaam yooya am na ca mbaam mu ko wéq ba bët ya tuuru na. Yonent bi ne deewuma fa, yónneewuma, laajuma kenn, waaye leer na ma naññ ne mbaam mam tuddee Seydina Omar moo ko wéq ndax jikkoy Omar yee ja. Waaye bañ ko vérifié rek, mbaam mam tuddee Seydina Omar moo ko wéq. Kon tur dafay jeexital. Koo tuddee mu am ay jikko yum royee ca kan ko tuddee. Kon nag yow bàyyi jile, bu jamono naqari ba nga jël sa doom di ko tuddee ku la dimbalee ci sa ngénte li saakoob ceeb, te fekk amul jikko yu baax. Bu ko jamono neexee ba nga tuddee sa doom ji koo bëgg mu ngénteel la ko, te fekk jikkoom ya rafetut, su boobaa bu xeenoo jikkoom ya rek la nga liggéeyoon yëpp yàqu. Waaye tuddee ko tur yu rafet. Yonent bi dafa bëggoon tur wu rafet ba nga xam ne buñ ko mayee soxna, bu tur wa ñaawee mu soppi ko. Lu mel ni Juwayriya toog yooyu yëpp dafa mujj soppee leen, tuddee leen Seynabu. Moo gën a bañ tur wu ñaaw. Dafa daan gàtt ga sax ci tur wu rafet. Keroog ba muy def hijra, benn waay dab ko, mu laaj ko foo bokk, mu ne ko maa ngi bokk ci Bani Sulaymin. Yonent bi ne Sulaymin tasxiiru salaam la rek, kon ñun danañ mucc ci lii ñuy dem di doxi. Ku bëgg gàtt nga la. Waaye bu mosaa na ñëw, noo tudd? Mu ne Xarbu ji firi xare, mu soppi tur wa. Noo tudd? Saxru ji firi doj, mu soppi tur wa. Noo tudd? Asadu ji firi gaynde, mu soppi tur wa. Ndax arab yi dañoo baaxoon, ku ci am doom tuddee ko tur wu ñàng, gaat nga booy xare mu nekk jàmbaar. Boo amee jaam tuddee ko tur wu rafet, gaat nga booy jaay mu gaaw a jar. Moo tax seen jaam yi ñu tuddee Rabaax, ñu tuddee leen Yasaar, ñi ñu tuddee leen Xunmu, ñi ñu tuddee leen yeneeni tur yu rafet rafet, waaye seen turi bopp ya ci seeni doom tur yu ñàng lay doon. Ay boo amee te xamoo Soo moytuwut, boo ragalul Yàlla, boo dajeeg borom am-am rek mu soppi la marchandise. Soo amee te xamoo, boo dajeeg sëriñ boo xamee ne ni dafay soppi boppam mbëtt, soppi la gunóor di la dundee, te dafa bëri. Moo tax xam mënul ñàkk, am mënul ñàkk. Bu ñaar yee naree ñàkk, na xam jiitu rek. Boo xamee rek nga ànd ak doylu, Yàlla mën na laa dimbale ci lu bari. Kon nag bu matee denc soxna nga dencal ko, buñ ko matee denc nga utal ko jëkkër, bu amee kum bëgg nga daganal seen diggante. Seen diggante jeex na. Lii kay ku ko defal sa doom jeex na. Doom mënulul boppam lii. Utal nga ko yaay ju baax, utal nga ko tur wu baax, gunge nga ko ñaan, dalalee ko ñaan, mu màgg tamit nga jàngal ko téereb Yàlla bi, yar ko, orienté ko ci yoon wu muy xamee jom pour mën a liggéey. Lu am solo la. Te nag dee leen nangu seen doom yi di gaaw a gàddu responsabilité. Boo amee doom ba mu xëy nekk ponkal am soxna, waay waay ne ko doom, ba may gàddu sa kër maam gii, at yii ma am awma ko woon, yi nga am awma ko woon, li nga mënoon mënuma ko, kër gaa ngoog. Waaye yore sa doom di ko yor, di ko yor, yore ko yor doomam, yore ay sëtam ba mu dee, ba nga dee, dafa métti. Waaye am na ki ñoo xam ne sax yaa dee nekk seen biir bàmmeele sax continuer di leen yore, jéemuñ dara. Loolu tamit baaxut. Moo tax parents yi di leen gaaw a yen seen doom yi responsabilité. Xormaal sa waajur nag bokk na ci bul yëkkati mbagg mu gën a kawe sa mbaggam waajur. Loolu bokk na ci nga toog, sa baay toog ci kaw, sa baay toog ci suuf, nga toog ca kaw, gën a toog fu gën a kawe sa baay. Bokkul ci xormaal sa waajur. Ñaareel bi bokk na ci yëkkati ko mbagg ngeen bokk yi dox, nga leroog sa baay. Bàyyil sa baay kay jiitu la. Su fekkee li ngeen di dox lëndëm la mbaa muy ndox muñ war a xuus, foofa nag dooma war a jiitu, baay nekk ca gannaaw. Buy doom di lap lap, baay mucc. Buy lëndëm, buñ dajee kàmb, doom ja surax, baay ga des ca gannaaw. Waaye fu dul lëndëm, duhul ndox, duhul place bu dansé, baay ak doom bu ñuy dox na baay jiitu. Buy ñaari place yi nag na doom jiitu. Kon nag moo tax Alxuraan ne waxfid lahumaa janaaha zulli min rahma, wàcceexal sa mbagg yi, wàcceeg toroxtaane ngir yërëm sa day ak sa baay. Bokk na ci wàccee say mbagg, sa baay warul yëkkati kàddu daaneegul, nga yëkkati kàddu ci kaw kàddoom. Te mu bari léegi, sa baay di wax ngay wax, déedéet, toroxlul ba sa baay kàddoom daanu. Boo amee looy wax nga wax ko mu ànd ak yar, ànd ak teggiin, ànd ak xorma. Waaye ku ñàkkee sa baay teggiin da nga torox, kenn mënu ci dara. Ku ñàkkee sa yaay fi mu jaar ak yow teggiin, foo jaar da nga torox, te benn sëriñ bu la mën a defar amut. Kon bi ci njëkk ci waajur yi mooy xormaal leen. Dajee mbaa bool ba, Yàlla buñ fa dajee ganaar nag mu lekk lépp bàyyi baay ja. Léeg-léeg sax am na ci ñoo xam ne buntu kër ga mu dóor baay ja mbagg. Fooy teddee? Ikraam lañ bëgg, loo teral sa baay Yàlla xeeb na ko. Beneen bi nag nga amal sa baay njariñ. Doom buñ koy bëgg njariñ a tax, doom joo xamul njariñ kenn bëggu ko. Arab yi nee nañ bëri nag jirmil goo xam ne moo gën a sedd xol. Damay wax ne ki la tax a am, loo am war na caa am. Waaye ki la tax a am, boo naree am lum amut, la nga am doo ko jariñoo. Moo tax kon lu ngeen am ci teraanga mu tuuti mu bëri, bala ngeen cee jox kenn, jox leen ci seen baay yi, jox ci seen yaay yi. Bu leen neexee nag la ca des ku ngeen jox baax na. Bu taxutoo nag baay, doom du am. Bu taxutoo nag yaay, doom du am. Kon doom lu mu am, baayam mi ko tax a am, yaayam mi ko tax a am, na ca am. Lii ma wax kat, yonentoo toog, benn saxaabi yu ñëw posé ko question ne ko nit ñi dañoo bëri, ñi ma war a defal teraanga dañoo bëri, ñi ma ameel xaq dañoo bëri, ñoom kan moo gën a yell ma rafetal jëmee ci ñoom? Yonent bi ne ko sa yaay. Mu ne ko après, mu ne ko sa yaay. Mu ne ko après, mu ne ko sa baay. Su boobaa kon nag sa yaay ak sa baay bu ñuy sëy te yow yaa yore kër ga, sa baay dara waratu ko, soo xamee 3000 joxal 2000 sa yaay, jël 1000 ba jox ko sa baay. Ñoom ñaar buñ sëyatut, na baay na yaay ji xëppale, moo gën a néew doole, moo gën a xaajoo ko ko dimbale. Waaye nag su fekkee ñoom ñaar a ngay sëy, loo jox baay ji mu jox ko, loo jox baay ji mu jox ko yaay ji yore kër ga, ah, looy joxe nag na sa baay xëppale. Su fekkee nañ ña ngay sëy, waaye boo joxee sa baay du jox sa yaay, Wallaahu a'lamu. Loolu moom maneen masala la moo xam ne mu yéemee yéeme la. Nañ ciy bàyyi xel bu baax. Nànk dem ci dëkk bi ñu julli si wut te amuñ benn ngànta, ma lakk leen ak seeni njaboot ak seen xalal. Kon nga xam ne tardé mbooloo lu garaaw la. Léegi nag kenn defu ko muy dara, xëy di dox rek, topp lumo yi rek, topp soxla yi rek. Man ngaa toog semaine ab lëmm, mënoo lim li nga julli ja mbooloo ci jàkka ja. Nekk soxla yi rek. Jàkka joo dem, dëkk yu ne ña ngay tiitaroo, ñun ñoo dàqale jumaa, ñoo mujj a tabax, suñ soorool yee gën a gudd. Waaye jàkka ja fekk na bees na ci saahir, fekk ràpp na ci baatin. Lu jàkk rafet rafet ci ab dëkk ak lu dëkk ba rëy rëy, bu la fa tàkkusaan fekkee rek nga am gàcc. Ñaari nit, ñeent, julleeg suba sàppe su feesut, julleeg tusubaar ñeenti nit kese moo gën a bëri. Te ñooña kat ay paa lañ su bëri, ñoom ñu ngi ci seen soxla yi rek, te soxla yoo xam ne du mat mukk ba yowmal xiyaam du mat. Defa góoma, defaata góoma, ku ko mën a matal? Loolu mooy soxla yi àdduna. Defa góoma de, kaay def ma. Defaata góoma te defoon nga ma, du mat mukk. Nga nekk cay daw ba dee, ñu teg la ci jàkka ji tararadi, nii la meloon, nii la meloon. Jàkka ji ne maa fi banque bi Yàlla bu ñuy versi, te kii kontam bi amul fi compte de. Arrière ba mel ni xar mbëkk la, jeneen jëmmu nekk fa gaayay wax rek. Nañ ciy bàyyi xel. Julli ji mbooloo lu am solo la, fonk ko. Yonentu bi nee na jullik mbooloo ëppee na jullik kenn 27 daraja. Salaatul jamaati afdalu min salaatil fadhi bi 27 daraja. Boo ko bëggee dégg nag, mbooloo ci mazhabu Abi Hanifa ñett la commencé, buy mazhabu Malik ñaar la, aljamaatu isnaani fa saidan. Waaye buy Abu Hanifa ci nga ko gën a gaaw a dégg, ñett. Lu tax ñett yi? Su fekkee dafa julli ci ñett ànd ak ñett, moom maanaam moom kenn ak ñaar muy ñett. Xam nga am na ci julleem gi 10, man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Te boobaa yow benn nga moom, juróom-ñeenti dañ la ko buuñaa. Ma am sama juróom-ñeenti buuñaa, am ki juróom-ñeenti buuñaa hu kii am ko ca kële, 3 fois 9 27 la. Loolu moo waral loolu. Nu mbooloo ma gën a bëree, neuf yee gën di multiplier wu ba kenn du xam ni mu toll. Moo tax kon julleeg mbooloo am doole lool, ba yonantu bi ne su ma amoon ndigal danaa yolleeku ña julli si wut, ma tabaarakallaahu, ma yolleeku lakkaleen ñoog seen kër yi. Beneen bi nag dafa wax ne xalqamatu la dal, xare yu bëri fekkee na ko, dem bay bëgg a dee, mu xebal ñu ko sa baatu seede bi man koo wax muy wax ju ñaaw. Yonentu bi yónnee Aliyu ak Jaafar ne dem leen ngeen laajal ma waajuram luy jikkoom. Waajur wa ne su fekkee xol bu tàng ci waajur mën naa torox loo doom ba tere koo texe hadi, sama xol moo tàng ci sama doom ji. Lu tax mu tàng? Dafa takk soxna, jël ko teg ko ci sama kaw. Su ma ne benn mu ne ñaar, su ma jotee mu farle ko. Yonent bi ne ana Jaafar, ana Aliyu, dem leen ngeen taxani ma lakk ko, ndax kii bu dee Yàlla fa koy lakk rek. Suñu mbokk mu baax mi dafa ñu fekk ci waxtaan, al imam Tamsir Ndiaye, maa ngi koy nuyu di ko tatagal ci ay bokki boppam, ci ay xariti boppam, ci ay soppee boppam. Bokkoon na sax ñu programmé woon pour ñu yëkkati kàddu avant may wax, waaye ma jiitu ko, waaye du tere tamit danañ ko jox kàddu yi ba tey rek mu wax. Di ko sant ci liggéeyam, ci taxawaayam ci diina ji, ci jàng ak jàngale ak condition yu méttee métti. Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale. Ak suñ mbokk mu baax mi Abdou Salaam, nga xam ne baayam fii la daan toog, jox na man nag ba tàyyi, di góor gu baax, bëgg Yàlla, bëgg yonantu bi, bëgg alquran. Moom tamit Yàlla na ko Yàlla xare aljana, yaatal bàmmeelam, may ko mbax. Yàlla na yëg ne tey bii mooy bisab Amadou Touré mi doon xaritam. Ñi ñaanal ko, su ko defee mu jot ci mandat yi, ndax góor gu baax la woon boo xam ne amutoon morom. Kon maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp. Joxoon nañ ma liste sax bu yaatoo yaatu, mu mel ni bokk na ci Cheikh Ñang, maa ngi koy nuyu, Babacar Ka maa ngi koy nuyu, Thierno Sall maa ngi koy nuyu, Maam Góor Gueye maa ngi koy nuyu, Modou Diouf, Alaaji Touré, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu ñëpp, di tatagal ñëpp, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, ñaan Yàlla defal ñu sutura, ñaan Yàlla defal ñu texeeg àdduna ak àllaaxira, te xiir ñu ci boppam bi barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim.